Billahi mbakki nafaxana laahu bihi mu amin yaa rabbal alamin. Barkeb Sëñ Musaa Ka. Yenu murid Musaa kalaamullaahi nee mu ngi dellu tuub li wajhillaahi. Yenu murid Musaa kalaamullaahi nee mu ngi dellu tuub li wajhillaahi, nee mu ngi tuub bakkaare fi samaani, dellooti tuub bakkaare fi niswaani. Nee mu ngi tuub bakkaare fi samaani, dellooti tuub bakkaare fi niswaani. Ngir bëgg way ñaari ja saawa sàkkoor, 17 laa ko fas ci weeru koor. Ndaxte nu am saadata daarayni, te bu nu am xaarayni mbaa naarayni. Mboolem fu Seex Bamba xawoon ci réew mi, ci jéeri ji laay bëgg a wax waa réew mi. Gannaaw bu ñibbisee ba jaar Daaru Salaam, fa dem ba Gànnaar, dem Jolof njaarim ne daam, mu daldi ñëw Njurbel ba ñibbi Tuuba. Danaa ca xam le luy njëriñ su boobaa, ndax Bamba noon na sumay mbir ci duniyaa, lu mujj ñëw xëpp la wey ca boor yaa. Gaawu ba Bamba xëye Mbàkke Baari, tàbbi ci géej li xidmatil muxtaari, la bir yi riiri saayiran wa baatina. Gaawu ba Bamba gonte daaru màgg na, Cheikh Bamba gonte na fa daaru jëm Ndar, caan ma mbaaxaan di ko wona dër dër. 19 fan dib gaawu, ci weeru gàmmu la fa gonte saawu. Nee na keroog rocci na buti daaru ya, def ko fa daarum ga fa ndaam ak sero ya. Danaa la wax fu masa jaar ba Gànnaar, caama hafsatin fa Sidil Muxtaar. Xam fa yeneen taat ba rocci boot ya, yaaram ya sar xolle sa gan yu tuut ya. Danaa la wax lu masa xew caat yi, nga xam ne Bamba du moromam naar yi. Caama ak sasin la dem Jolof Njaay, xam fa juróomi at du Samba Lawbe Njaay. Daarul Xuddoos la san caama sa sësi fa Daaru Raxmaan tel de kon jëkk sësi. Ci weeru Tamxarit caama la sësi, la Bamba ñëw Njurbel tubaab yi lësi lësi. Ramoo ma siiri la waxoon ci wéy waa, Cheikh Bamba lam wax foofa doy na xër waa. 15 at la am fa njaarim, ak nit fan man Bamba doy na maa yéem. Danaa la wax xar baax yaam ci dox bi, ci nit at yi lëf nga fonk bis yi. Danaa la wax fu masa jaar caag sësi, de war ci jëri jee ba xaama wam sësi. Bii bi la soxna mu li Mbàkke màggal, moo jara màggal ku ca dem fa màggal. Ngir gaawu bam xëyoon Jolof la màggal, moo tax ku màggal mag rakkam laay sargal. Xaara ci yuma sa tira bi on safar, la Bamba wax màggali dal dane xasar. Yow soxna mu limatu nag ma ñaanal, ma wér baa gëli ko réew mi sargal. Yow soxna mu limatu yow mi waada, dogul ma wér ceng ba moraada. Danaa fi wéy lu tuddi saaw sàkkoor, caay xibaarin saara bi ngay buur. Xibaari nit hat yote juróom yaar ci jiiri ji man la yem ak juróom yaar. Baay njàmme ne déglul ma wax la la waral mbaaxaan jaar. Gannaaw dogal ba ca xadim ngir waaja. Aadu billahi mina seytaane, yal na nu Yàlla féewaleeg mbaaxaani. Ma wax la bis ba Seexu Bamba ñibbisee, ba Konaakiri caama kësësi. Bisu dibe di niti fan ca kore waa, la gonte kër ma ndumbe xandeeg fereya. War ngelembul magam ja Mbàkke Maane, ca digg guddi la ne jaas fanaani. Daaru Salaam, Daaru Salaam, Daaru Salaam, Daaru Salaam, fa kër borom gaawaani. Réew mépp doon mu rakku fii jaani. Xam fa xayak dun ngan nga raw Tabaski. Ngan nga wayoon naa ko ci Siidil Mbàkke. Yaral ma marsiya borom gaawaani. Loola ko fàttali meloo jinaani. 15 nag ci bis bu nekk. Ànd ak giléem ak fukki béy lay sakk. Ba muy xayak ba siix na tey ma rendi. Nit koy taxaw jox tan ya ndax ñu mandi. Daam ni ko jaaraama mu jàppaab jaam. Jébbal magam sëriñ ma mar borom saam. Nit ak juróom ñett ci weeru kore waa. Keroog daal ti ne laan ak fere yaa. Nit ak juróom ñetti huruufi Tuuba, Tuuba, Tuuba. Dajeeg bisab altine wóor na booba. La Seexu Bamba wàcc Daarul Marnaan. Baay Muusa ne boo keroog Daaru Salaam mooy ndaanaan. Keroog la daam fanaan ci Daarul Marnaan. Maam Cerno Faati boole ñam yaa ci naan. Ngan nga mënee su koy xibaar ci duniya. Lu nekk am na fa bi xëyri sunya. Moo tax trawa ba nga Daarul Marnaan.
Kenn du fa mar, kenn du fa xiif, ñépp a ngay naan. Tabax yaag baraag ya Daarul Marnaan. Dana gëndoog Tuuba fu neex waay mu fanaan. Gili guddi jar di ko magal abada. Ngir darajaay Seex Bamba ak Muhammada. Salaa wa sallama alayhi laahu bilaali wa saxbi wa man wallaahu. Fekk na Maam Cerno tabax lu ay taax yu mel ni janatu naimi ngir baax. Tiwaawoon ak Cees ak Luga ak Ndakaaru lañ daa yenoo yére jëm ci daaru. Cheikh Modou Ndumbe Mbakke def na fay kër ci ndigalal Cheikh Bamba, gaayam yey si kër. Cheikh Ibra Faal wa Cheikh Ibrahima Sarr def nañ fay taax yu rafet, ñépp ni kaar. Lal ya mënee su koy xibaar baa doolo, lal yaa waral mbaaxaan ja déglu loolu. Ardo ju woomal ju ñu naan Demba Ngari moo defa saa secrétaire saf ku gore. Gannaaw dugal ba ca Xadi moo ruuxale diggante Bamba ak noon ba moo leen féewale. Keroog ba Seex Bamba boo Daaru Salaam, tàggoog borom Gaawaan ñu joxante salaam. Bisub keroog la sant si di Gaawaan, mu jandi ay lal indi Daarul Manaan. Moo Seex Ibrahima Faal saadix ba, Baabil Muridiina kiley lampam ba. Ca yooya fan la ñu ni seeni gaay Ndar, ñu jëndi ay lal ya gënoon fa doomi Ndar. 12 lal la ku nekk jënd ci ndigalal Seex Bamba, lal yaa xand. Lal bu ci ne mel ni weer mbaa wuuru ni furusin marfuatin muy fiiru. Seex Ibra Faal foofu la def ci saako saf ci gilim ngir suturaal xam naa ko. Ba ñu bawoo tamaaka jëm si daaru, ba romb ngongo fal ya jóg di waaru. Ñu sippi sëf ya buntu kër Demba Ngari. Ardo la woon di waaye mbaxaan di suy. Mu nayu leen ndekete bawri laa di lamba saako ya di lamba lal ya, moo lamba tànke lal ya. Neey fetel la Cheikh Bamba day bëgg a jaar ngir Yàlla. Bisub keroog la dal di xëy dem Njaarim, xibaar ko mbaaxaan. Dag yi yëpp di ko yéem. Keroog la mbaaxaan dal di gis commandant, xibaar ko bir ya. Mbar ma dal di téléphone borom daram Ndakaaru yëpp yi digg. Borom Ndar ak borom Ndakaaru yi digg. Borom Ndar ak borom Ndakaaru yi digg laar du wax mbaaxaan mu mel ni dëgg. Ca yooya fan lañ dal di wakk quartier ya, yëgal ko buur yëpp ñu waajal garde ya. Cheikh yëpp ñëw ci ndigalal Maam Ceerno di teeru Cheikh Bamba tabax tey borno. Cheikh Bamba ñëw daaru ba weeru gàmmo, gàmmo ga gaaw la mu jóg di rëmu. Ca yooya fan la noon ba tudd mbaaxaan, dëkk fa Mbàkke ak bàpp dal fay jaaxaan. Sant fa waa Mbàkke lu mel ni campement. Ndekete ban ba laay fexeel mu ngi naan ko ma mag ña takkal ko fa lu mat juróomi néeg wala juróom benn mu di luy gën a foog. Ca suba mbaaxaan delsi Mbàkkeek bàpp ànd ak jaraaf Njàmbur Birahim kepp. Keroog la mbaaxaan wolu Seexu Bamba fa Mbàkkeek bàpp, Mbàkke gi pay bëmb. Cheikh Bamba bañ yebal ca Maam Cheikh Anta, Cheikh Modou Guèye jëmoo ñu dal de gont. Ba ñëwee mu mer de xool naa mer di duma wax ak yéen abadan, maay garde, maa di borom réew mi te moom laa soxla. Ne ko borom Ndar moo ma yónni soxla, tey réew mi maa ko moom te doon na naa ko, te nit ak yaayu mar xam naa ko. Ba ñu ñëwee xibaar ko Seexu Bamba, mu ne ko ndaw du suru maasam baay ba. Keroog la Bamba gonte Daarul Manaan, war ci keroog ga togg si di Gaawaan. Ba mu ñëwee ba jublu Mbàkkeek bàpp, gaaye na yoo ñele de raam ne wëpp. Mu ne ku mokkal xasida si ndiindi, na ma ko jàngal ba ca Mbàkke doodi. Sëriñ ma ko jambay ma dëkk Longoor, ne maa ko mokkal, Bamba naa ko wow góor. Muy wax ba jot wa daami leen ca wéy wa, naa ku loo daayin mu naa ko doy na. Xablal wusuuli man laa gaam naa, non naa su may noon jëkk tey lii wér na. Ab soxdu takkati ci Mbàkkeek daaru, te ku fi ñëw sa xol su delloo waaru. Dal dina cëpp wàcc jaar ba jàkka ja, dal dina cëpp wàcc jaar ca jàkka ja, julli fa ñaaru rakkaam fa maxraja. Woolu borom saam ak borom gaawaani, Maam Cerno Seexu Afiya ñéppay waane. Ñu ñëw mu wax leen lool sañee fu koo wax, ngir ku ko dingat xala ku mbaate nga torox. Dal di ne mëll génn mbaaxaan dal di lox, di réew réew yi def lool manee fu koo wax. Cheikh Ban ba ñëw tàbbi ca néegi mbaaxaan, ne ana mbaaxaan, mu ne mu di laaxaan. Ñi ñaar man di ko ma dëkkoon fa sambe, moo santu mbaaxaan yaari fas ya gambe. Jaraaf Birahima jaraafi Njàmbur, naa Sëriñ Tuubaa ne Bamba yaay mbër. Mbaaxaan waxoon nañ la ne bul woo Bamba, nga naa borom Ndar moo ma yónni mbël ma. Nee na balak doom ak fetal laay dégg fa Daaru Marnaan, kon danaa fa àgg. Wijite kër ga ba mu dañ ma delloo.
Wax ko borom Ndar seefi yéppay dégg. Bamba ne cell tontuwul mbaaxaani. Dal di ne ñokket mook borom gaawaani. Wotti keroog ga dellu Daarul Manaan. Maam Cerno Faati xelli kaas ya ñuy naan. Ñu teg jaay fan noon ba dal di Ndar. Gis yeeg borom Ndar dag ya dëkkee dër dër. Keroog laa soona ba dellu jajoo. Dem Ndar kalaame Bamba mi faj haajo. Keroog borom Ndar boole ko ki quartier. Sandarma yaak ispéyise ndaw gàcce. Commandant nga alkaati yaak soldaar sa. Ñépp ba woon Ndar dal di ñëw ca saasa. Mu boole ko chef yépp ak seen buur ya. Ak seeni dak kenn di satul ci réew ya. Mañang ca Gànjool takk naari góoram. Ànd ak dagam yépp di bi mag puutaram. Balaa ca Waalo dal di jàll dex ya. Ànd ak dagam yépp di dékku sox ya. Ñoolu ba Sin Kumba Njam mu jiite. Kàngami yor xare ba ñuy si siiti. Ñoolu baay mbayaar manel mu wuy si. Ak ñoxo bore seef yi yépp ay daw si. Ñoolu bar Saalum ànd ak Saalum. Ba mu ñëwee ngay si ñi faf ne maalum. Ba mu ñëwee ngay si ñi lañ woo Bamba. Bur si ndaaye loola kay kapteen ba. Ñu yónnee ndaw mu wàcc laan gaabu. Wayu gon dombarak ba si ñuy nëbbu. Baay jàmme ne aljuma lañ wàcce fa ngaay di fetalu. Réew mépp xas ne menga daw be dem dulo. Xamet ñëwe lañ delloo Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba. Tubaab ba woolu ko ne moo yor xare ba. Keroog bisab gaawu la Bamba gont. Nee ndaw la bul delsi te bul ma tontu. Keroog bisab gaawu la Bamba gantu. Nee ndaw la bul delsi te bul ma tontu. Keroog la bokki Mbàkke ak Mbusuubi daje fa Seex Bamba de jooy ba woobe. Naa ko nga wuy ji yërëmal njaboot ge borom Tuuba, mbaalu ko mooy musibaam ci Mbàkke. Seex Bamba naa leen digalal sunu borom. Laay déglu waaye waxuma ak seeni morom. Xawliya laa ilaha illallahu Muhammadun arsalahu illahu. Baay Muusaa ne bar Saalum ak Bur Siina fekke mbaxaan. Ànd ak tubaab ak bar nga ak bur mbaa daan. Ca suba cuuñu dellu woolu Bamba. Ne ko na ñëw mbaalu ko mooy muy balba. Kenuy tàkk Mbàkke tàkk daaru. Ma jàpp ñépp defi jaam ne maaro. Cheikh Bamba doole gantu far wakirlo. Ne hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Yàlla wala yuhzinka qawluhum la wax. Wala taxaafhum wa xaafooni la sax. Kuy ragalam majuusi mbaatem nasaraan. Bay fàtte Yàlla da nga dem niiraan. Lastu axaafu lurra xalqin ba'dama fawwaltu amri ila rabbi sama. Ila siwaa yantahi dajjaalu. Wa kullu ma wallaahu wallaahu jaalu. Rafa ahlu badri islaama. Wa sasul fujaara wa salaama. Baa bi ma yusawal qannaaso. Wa suura man law ana qannaasu. Sëriñ bi wax ne duma wéy jaabada. Te ndigalal Yàlla ñëwul ak Ahmada. Salaa wa sallama lilaahu bil aali wa sahbi wa man walaahu. Alaaji Seexu Anta yónni Njuugu Njaay. Mu dem keroog wax ko tubaab ba mu ne saay. Mbaaxaana xandang moom ba gis kuma àndang. Ne ko waxal mu dégg buur yépp ngi rang. Mu ne ko Seex Bamba ne man la ñëw tey. Illaa bi isnillaahi moo sañ baa tey. Capitaine ba wax ne ne ko kon bettu ma ko. Tey jii mu xam ne maa yilif ba ba ma ko. Tey jii ma tooñ Mbàkke ba Daarul Manaan. Jàpp murid ak doomam yi jébbal mbaaxaan. Ba Njuugu Njaay ñuy xibaar ko Bamba. Mu ne ko Yàllaa ngi fi ak yónneen ba. Keroog la Bamba naan su ceddo yi ñëwee, ab sox du tàkk fa du daw fu ñu yawee. Kum fekk toog bul jóg taxaw dara du am. Kum fekk tëdd nelawal te yor sa gëm. Kum fekk toog bul jóg taxaw dara du am. Kum fekk tëdd nelawal te yor sa gëm. Laaya ja Yàlla wax ca saaru Imraan. Gaa yi Badar jox nañ ko Daarul Manaan. Laaya ja Yàlla wax ca saaru Imraan. Gaa yi Badar jox nañ ko Daarul Manaan. La Yàlla wax naa naasu inna naasa xad jama'u lakum lahum fa saasa. Laaya ja Yàlla wax ca saaru Lanfaal. Baatin bi laa jox gaa yi daaru kenn du laal. 100 bu ñëw Mbàkke ba jàll daaru. Mën na te 200 bu ruuyi waaru. 1000 bu ñëw daaru ba del si Mbàkke. Mën na te 2000 doona sëkki. Keroog la daam fanaana jàng aaya. Keroog la daam fanaana jàng laaya ba ca fajar ma jusi tigi roya. Loolaa de alfun yaxlibu alfayni. Ca saaru Lanfaal mooy borom hunnayni. Ab sox du takk mukk ci Mbàkke ak daaru. Te noon bu ñëw daaru su delloo waaru. Kàngam yi yëpp mujj del si jébbulu. Ak doomi buur yeeg nasaraan ya noppalu. Suma noon yu mokk nañ bu yàgg maa ko wax. Borom Tuubaa ne wa makaro wa makara laaxu laa wax. Wala dégg ñi doo fudak wala kuur.
Noon yépp mokk nañ, Yàlla mooy buur. Lile la Bamba libu gaayi mbaaxaan ak buur yaa ànd ak ñoom fa Daarul Manaan. Doora yebal Alaaji Seexu Anta mu wéy ji leen am ne la gont. Keroog la Bamba yónni Sidi Gaawaan mu war jëfalu laay réew may saawan. Alaaji Yusuf boobu moo def santam, moo tax mu añ mu aji moo dee kemtam. Sëriñ Mamar Jaaraay magam ci saayir, te moo ko sixal deferel ko xaatir. Keroog la war wajan wu réy te gudd, wu tudd Soxna Mbakke, kookaa tedd. Maam Cerno war fasu magam ànd ak ñoom, mooy ngilimbul Seex Mbakke Maane moo ko moom. Ñu nga dajeeg tubaab baak mbaaxaani ak buri yëpp foofu ñuy dimbaane. Ba ñu nuyoog tubaab baak mbaaxaani, mu laaj Sëriñ Tuubaa, ñu naa ko Maane. Mu mer ne mer di bu ma kenn Maane, ne leen ko bettu ma ko tàkko saani. Tey jii ci gaaw bi mu xam ne maa gaaw, kënoog di beeg ndelli gi léegi yépp naaw. Alaaji Seex ne ko kiley borom saam, mooy magi Seex Bamba te man naa wootu daam. Maa Cerno mii noo doy rakkam yi si ci moom, moo tax mu yónni ñu ci yow tubaab ba luum. Dal di ne quartier gi yépp nañ wiy daaru, dal di ne quartier gi ñépp nañ wiy daaru, balaa time Seex Bamba wiy Ndakaaru. Ca woowa waxtu la dajeek Sëriñ Daam, dikk na yow Daam ne ko maa de sab jaam, sañu ma laa digal ni kon ma wax la. Mu ne ko may naa la ko lool jawaab la. Mu ne ko bul déglu kurul buur Yàlla. Mu ne ko yaay suma jawaab fa Yàlla. Cheikh Abdou yaay suma lisaanu haali. Jawaab nga fil haali wa fil maali. Haraaba min kitaabati saytaanu. Maalo ndaa wa jundu wa sultaanu. Fekk Sëriñ Tuubaa di def xasiida guy naa walillaahi borom masiida. Am walillaahi miraasu samaawaati wal ardi. Borom jumaa ji ba mu woye xaraf ya ba ca laat ga, la daldi woy ji noon ba baan baay waat ga. Wa jaalal muxtaara salallaahu alayhi fil aali wa man wallaahu. La way jaaban ma ni xan mi ni larar. Suma loo xaala am si laa tax saal xarar. Njool Màkka moo ko ne doxal hiir naa la. Borom Tuubaa te bul ragal lori bindeef wër naa la. Liftul karima waa taabalil xiraa. Fala asaaloo kaasiraaji fil xuraa. La Bamba mujj bind Daarul Manaan. Dal di ne ñokket walu naari bilaan. Keroog laa ànd ak naar bu tudd Seyxuna. Wala du daada kooka xam na Seyxana. Keroog la ànd ak naar bu tudd Seyxuna. Wala du daada kooka xam na Seyxana. Ak naar bu tudd Moodu Faal Daymaani. Ñoo santu Seex Bamba mu gis mbaaxaani. Warulu fas warul gilim day tànku. Ba mu dajeek ndaw ya waxul kenn waxu ko. Ba mu demee la julli ñaaru rakk. Faroon gi gis ga gaaya war koy pakk. Bam salmalee la jóg ba ñëw fa guy ga. Ne makk jublu penku mel ni kër ga. Moo tax ba waay miril de wër gi gis ga. Nguuru amal ni de war maal guy ga. Moo tax ba waay miril de wër gi gis ga. Góoru amel ñewel de war maal guy ga. Fekk tubaab yaay wàcc jëm ci daaru. Fekk tubaab yaay waaje jëm ci daaru. Kàngam yi yëpp yëpp dal de waaru. Buur yëpp ak nasaraan yi ñëpp yi rëb rëbi. Tubaab yi ak mbaaxaan di xiim di sab-sabi. Cheikh Bamba dal ne ko mbaaxaan yaa ngi, maa ngi, Yàllaa ngi, yonent baa ngi, seere yaa ngi. Cheikh Bamba dal ne ko yaa ngi, maa ngi, mbaaxaan Yàllaa ngi, yonent baa ngi, seere yaa ngi. Cheikh Bamba dal ne ko mbaaxaan yaa ngi, maa ngi, Yàllaa ngi, yonent baa ngi, seere yaa ngi. Buur Yàlla daf la sant jaamu Yàlla. Nga bañ ko man ma nangu doy naa yilla. Kuy bañ la Yàlla digle ak Rasuulu, loo digle bañ naa loola ñoom laa wóolu. Luy loola nay loolu du yaa moom xare bii. Waxal defal nga xam ne maa moom xarnu bii. Luy loola nay loola du yaa moom xare bii. Waxal defal mbaaxaan nga xam ne maa moom xarnu bii. Mu ne ko dégg naa dangay bëgg a jaar. Fetal ya ak doom yaa nga def ay hangaar. Cheikh Bamba dal di ne ko àggal daaru. Visité kër ga ba mu dañ nga waaru. Cheikh Bamba dal di ne ko àggal daaru. Visité kër ga kon nga dal di waaru. Inna lasina kafaroo wamtannahu min tawbatin wa awjasa ma sannahu. Butunum sakana ala qaarib. Wal kullu minhum min sadidin saaribu. Buur Siine jégganti tubaab baak mbaaxaan. Ñaan leen fa njëkke ci nu Daarul Manaan. Keroog la buur yépp dal de saawaan. Tubaab ya dal de war ñu xaan dang mbaaxaan. Karte ga dellu Ndar ci buuti waa Badar. Pexe yi yépp dal di niin daaruy sikar.
Ca booba waxtu la Sëriñ Tuuba jóg taxaw di wax, ñu xam ne buur Yàlla jóg. Keroog la ñépp wéy fanaani Njurbel. Kàngam ya naa Seex Bamba duñ ko gërbël. Mbula ki sàq ki sugeen ñépp a ñëwoon fa Mbàkke sàkka doomi la jor yamamoon. Limal ma sekk julli Abdoulaye Xaar, Buur Isa Jóob ak Ibra Jóob duñ leen xaar. Keroog la Seex Bamba di léebuy nasaraan, kenn làppatu ko ci buuri Soodaan. Limal ma sekk julli Abdoulaye Xaar, Buur Isa Jóob ak Ibra Jóob du leen xaar. Keroog la Seex Bamba di léebuy nasaraan, kenn làppatoowu ko ci buuri Soodaan. Na leen ko gëf jigéen ne meng ay xat te mën a lu la ko dara dara ci ay wet, nga gëf ko delloo si fa kër ay bokkam, ndax genn guddi dana tàngaam ca ndam. Ñu ne ko déedéet, mu ne noonu laa mel. Man Seexu Bamba la ma tiit du ay wal. Xam naa yéen 7 at ak lu topp te mën a lu leen ma dara, maa man ñëpp. Kàngam yi yëpp ay mujj del si jébbulu ak doomi buri nasaraan ya noppalu, dal di ne wël bi del ci Daarul Manaan. Keroog la war ca fasu Siidil Gaawaan. Keroog borom san togg Siidi Gaawaan, ñu dal di xand del si Daarul Manaan. Ba mu ñëwee la dal di jaar fa jàkka ja, julli fa tàkkusaan, ñu xand ak maxraja. Bam sëlmalee la xoolu bokki Mbakke, wax leen fa lool ñépp mënuñ koo fekke, te ku ko sikki sakka dal di xala ko. Gaawu keroog la gonte daaroo fulku. Ku weddi li nga dem ko laaj sëriñ daam, moo ma ko doon xibaar, ma way ko ngir daam. Wala nga laaj sëriñ Mamar Njaay fetto, moo yor keroog buntu ba doon ko wattu. Wala nga laaj sëriñ Mamar Njaay fetto, moo yor keroog buntu ba moo koy wattu. Xam na ca lu ma doon xibaar fa Tuuba, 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 Tuuba. Keroog atam kalyer ba bég naa booba. Alhamdulillahi xaalal qudduumi. Dem dellu gaa ngi dellu dem xadiimi. Ma wax la bis ba Bamba gonte daaru, jëm Ndar bi wiy gànnaar ba naar yey waaru. 19 fan yi gaawo la Bamba gonte daaru dal de saaw. Bii bis la soxna Musli doom jay màggal, ba tax ma way ko, Yàlla naa ko àggal. Budul ko nag moom duma wuy xibaar yi, te sulli boor yaa ndam yi war na bër yi. Keroog la génne dox fa Daarul Manaan, maam Ceerno jokko fa su Siidi Gaawaan. Ba mu ñëwee ba romb Mbàkke Baari, la dal de wolu naari waay gànnaari. Mahmadu Faal ak Sayxuna ñu dab ko, kili ko toggoon ca gëléem a muur ko. Ca tàkkusaani suuf la romb saa baay, fekk na dëkk ba béppa ci saa waay. Baay njàmme kane fa buntu jàkka ja loolu saa baay dal di nuyoog moom ne ko yaade saa waay. Fekk fa kenn ku du man ca jàkka ja, du mag du ndaw, nit ñépp daw ngir xare ba. Saa baay nuyoog moom dal de jooy de bis bisi, mu naa ko fas bi léegi ma dal de dellu si. Moroom ba kanka dellu laaj moor maamu saar, tekke sëriñ ma kumbali ñoo ko siyaar. Bam saa foxanteeg ñoom la wiraat jëm bayti, fa tooli bayti Yàlla wàcci xatte. Fa la julli timis guddig di biir jaa. Ndawal borom Gaawaan ne siif ak reeja, mooy Njugu Njaay ne ko borom Gaawaan ne nee na nga dem Jurbel te ngay fanaani. Keroog la wëlbate ko jaar si Ngaabo, fa la jullee gee murid yey nëbbu. Keroog Masamba Kure Juuf sa ngéem naa, jooy na ba far jibulu xol ba sooy naa. Moo tax la am fa Ngaabo xew fa Ngaabo, bañ fàtte raagaag laa jilee raw saabu. Moo tax ba Seex Bamba demee fa Njaarim, mo sance fag daaru yebal faay doom. Keroog la daldi woolu xaali baaba ak say ko am setoog sëriñ Masamba. Sëriñ Masamba Kura may leen kër ya, moo tax baal te bang fa xànd ak dër ya. Sëriñ Masamba Kura tuub na faatu, ñu fab korob ca julleekaay ba yaatu. Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay, def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forob mel na ni yaa nga Tuuba, Tuuba, Tuuba. Sooy dekki segroo dal de jaari Tuuba. Keroog la Bambay dénk xaali baaba ngir la mu daaxaan ak tubaab ya booba. Xaadim ne koy yaa xaali kun fi diini baabal xëyri wala takun fi diini baaba sëyri. Keroog la xaali ne ko tuubal naa la. Cheikh Bamba dal de ne ko jéggal naa la. Ma wax la guddi gam waree fa Ngaabu ba jëm ci Njurbel, nasaraan du laabu. Dakar ga woon fa dala bam fa tolloo, la wàcc naa fi laa fa gaayey tolloo. Moo tax ba Cheikh Saaliwu Faal ma gën di guur, Nee dala man nab dal def fa Daaru Xafoor. Cheikh Modou Fall Saaliwu may doomam ja. Ànd ak Sëriñ Tay ba ñu wër hurum ja. Moo tax baal te bang fa ànd ak dër ya. Saxaar ya dañ fay taxaw de sabbal Bamba. Subhaana man fil barri wal bahri ma ajral jaariya wa kullan jamaa. Subhaana man li jaada bi safina fi xidmati li saahibil madina. Subhaana man yuliju fi naari laylan wa israari fi lajaari. Soo ko gëmul yëral Jasaawu Sakkoor, moo ko waxoon ma wéy ko, Bamba mooy góor. Yaa alal bëxri woona gaa yi jiiri. Yaa la bëxrin jiija xam ak jiiri. Cheikh Bamba dem na fépp, woona ñépp. Woote na fépp, faj na haajooy ñépp. Koo mokkaloon boobee Jasaawu Sakkoor. Boob jéeri jàngi mooy nawet bi liy noor. Xaajab koog bob suuf la moo dim kaamil. Ban baay misaalam alquran mooy kaamil. Déglul ma wax la bam waree rombu ndulo. Ba fa Dakar ak Tuure dal de faggulu. Keroog la wàcc woolu soxna Mbakke. Mooy soxna Faati Anta doona sakki. Kookaa jigéen ab Sidi Anta Mbakke. Di ndey Alaaji Mamar moo tekki. Sëriñ Masamba Tuure jogaan ak moom. Ba ñu nuyoog Cheikh Bamba naa ko doo moroom. Keroog la naa leen seen borom gërëm na leen. Yónneen gërëm na leen, manit ma sant leen. Sëriñ Masamba Touré dal de daanu fi kanam ak Cheikh Bamba dal de kaanu. Ba mu gisee ñoom la war a dem Njurbel. Sëriñ Masamba war tubaab yiy gërbël. Naa ko comment alors dalal de dellu. Cheikh Bamba dal de koy digal mu dellu. Dellul te dem muñ leen ma del si Mbakke. Mu ngi naa ko dénkaat naa la soxna Mbakke. Alhamdulillahi la si yuriduni ilal maadi wa yusunul badani. Moo tax ba Cheikh Ahmadou Lamine Touré yor soxnaatu Mbakke li lee kabiire. Li lee tax ba soxnaatu Mbakke yi màggal. Mbàkkiik Tuuriik Tuubaa de waaj ak Njurbel. Yàlla na yàgga woote guddi màggal. Nu de ko way jaabadan man xàggal. Moo tax ba waa Nduleeg Tureeg réew mépp. Taax yaa ngi ne wer, alti yaa ngi fépp. Keroog la daam fanaan ci taaxi Njaareem. Kàngam yaak tubaab yi ñépp di ko yéem. Ñëj ko ci biir société. Mbaaxaan de wax ne bu ko kenn seet si. Guddi keroog lam wax ci Seexu Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba. Sañu ma koy nettali gaa yiy bëmb. Seex Bamba naa ko ba ci lun ma rooxee, mbaaxaan su xëllëgee ku ma merol danan ma roox. Mu naa ko maag yow dun ma roox ci duniyaa. Seex Bamba du muyu ko muñ ngir fen ya. Keroog la naa ba a wax naa mbaaxaan. Guddi keroog la dellu Daarul Mannaan. Foofee la Seex Bamba fanaana julli. Ba ca fajar leeri badar yey jolli. Guddi keroog tubaab baa ànd ak mbaaxaan. Rocci ku ñëw ñuy seet si Daarul Mannaan. Bëgguy nu ñuy dural keroog waaye daaru. Ci xeeti ngànnaay yañ yoroon far waaru. Baay Muusaa ne fekk fa maam Ceerno mu won leen lépp, gisuñu dara dara daaru gépp. Lu dul i gaal yu mag yu def ay tiiri. Ñu daldi dellu seeni wax di biiri. Keroog la kàngam yépp ak dammel ya. Ak jell war ya war di daw bàmmeel ya. Ak ceddo ya ak chef ya ca àndoon yépp. Ngir xam ne lëf dana fi am loo xëpp. Keroog la Seex Bamba ne suusi Njurbel. Moo ma fi xoo danaa fi ñëw ñuy sargal. Téeméeri xat suuf saa ngi jooy ngir moy yi. Kenn masu fee jaamu lu dul xërëm yi. Sunu demee ba àgg xaamal la sësi. Danaa fi ñëw tey nun ci xaama ak sësi. Subhaana rabbiyal karimi lagrami. Man sanani an jaalibil haram rami. Baa la si ama asaya bil mamaat. Fawran wa baa man xallani bi samat. Man amani bi suu'i baabi larar. Duniyan wa uxran laa yufaariqu sarar. Kafaytani man kafaroo ka turaa. Wa kullu ma li yujuru luraa. Kafaytani l kufra wa kullu man kafar. Wa bi xadaytana faran ba da nafar. Ba ba setee de nit fan ca weer wa. Bisu dibir la Bamba xëy ak leer ya. Duma la wax xibaari Njurbel léegi. Baay Njàmbe ne nigal baxaama la sa sin ma fekkee. Xaaye na Njurbel yendu tuul ba tàkkusaan mu gonti wey keroog Tiwaawan la fanaan. Cheikh Babou Sylla bàyyi Laamin Sylla jox ko faay sàq yu rëy ngir Yàlla. Moo tax borom Gaawaan tabax fa kër ga. Tuddee ko Tuubaa Tuul ndem moo de kër ga. Alaaji Bay Muhammadal Maamoona moo fa dal doom je ku baax la moona. Guddi keroog, keroog ba Cheikh Bamba demee Tiwaawan, fakka Sëriñ Maru bëggee la jaaroon. Fa la fanaan, réew mépp ñëw siyaara. Murit akub Tiijaan ci doomi Jaara.
Ba bët setee la tàbbi gaal ak jiiri. Keroog bisab altine la kenn du duure. Yàlla ak Rasulullaay ak Jibrilo ak ahlu Badrin ñoo ko yor moo kilo. Keroog la naa suma gannaaw ak suma kanam, ñi lii ma yor ñoo maay béjante fu ma jëm. Keroog la yendu kel ci biir param yiir. Saxaar yi dañ fay taxaw yendu fay riir. Keroog la yendu kel ci biir param yiir. Saxaar yi dañ fay tasee yendu fay riir. Keroog la daam wax Seyxu Maamur Jaxate ak Njoogu Njaay wax jile maa ngi koy waxati. Ne murid yi suma yoon wii suma ñibbee Tuuba, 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 saxaar yi dootuñu fa jóg su boobaa. Jumaa ja day taxaw saxaar yi yuuxu. Robino ya walangaan kenn duutu waaxu. Tubaab ya ñooy taxawu mbooleem yoon ya. Ñooy raw sumay murid keroog ñoog buur ya. Wa maskani salim minal fujjaari. Wamnu na laa lëxli bi ma in jaari. Dal di ne Cheikh Ahmadou Diop ma dëkk Ndar. Yaay sama seere, yaag Sëriñ Mbàkke Badar. Yéen laa bëggoon ngeen nekk foofay jàngale. Waaye damay tabax jumaa baagali. Guddi keroog ganu boo Tiwaawoon. Rombi dex ak yëjjin ga la ma ko waxoon. Ne ma li am fii dana am fa Tuuba. Waaye da leen a fekk làqu boobaa. Keroog la Cheikh Bamba daloo curu cara. Toog jublu penkuy jàng saaru Baqara. Ba mu yeggalee mu teg ca saaru Imraan. Ba mu yeggalee la woolu Siidi Gaawaan. Dal di ni Njuugu Njaay wutal ma waane. Mu dellu wooxal ma borom Gaawaani. Mu daldi seen xaali ma mar kumba foofa. Mooy taalibe mu daldi wàcc foofa. Mu jox ko leetar ne ko soxla naa ko. Na daldi dikk Ndar xëlla woo naa ko. Mu fab dajeeg Alaaji Siidi Anta. Fa ngaay keroog ba Bamba laata gont. Mu fab dajeeg Alaaji Siidi Anta. Fa ngaay keroog ba Bamba laata gont. Cheikh Paate jiite ma fa ngaay moo jiitu. Won ko borom Gaawaan këram moo jiitu. Keroog la Siidi Anta daldi wiy Ndar. Mel ni ñu ànd ak Sayxu Bamba muy mbër. Fekk Sëriñ Tuuba fanaani fi ndëri. Ca kër gu yenn yoro yoroon ni baari. Guddik talaata la fanaani Ndar géej, seen doomi Ndar yi yépp naa ko yaa géej. Yenn yoro ko daldi bindal leetar. Ànd ak borom Gaawaan ñu jox borom Ndar. Cheikh Bamba wax ko biri Daarul Manaan ak biri xaasoona ba tudd Mbaaxaan. Keroog borom Ndar woolu Duudu Sekk, mooy bindkat bi koy bindal loo nekk. Mu ne ko nel Mbaaxaana ak commandant, suñu demee daaru danañ xam kankang. Alaaji Mor Faati Tuure Madina moo indi leetar ba keroog ci diina. Mu jox ko Maam Cerno fa Daarul Marnaan. Maam Cerno Faati Mbakke jox ko Mbaaxaan. Keroog laa suuna bërus ba ne tasax. Cheikh Bamba riiki ay garaatam mu torox. Ñu dal di koy riiwi ki dal koy folli. Mu daw be daw me dem jaalooy xoole. Hangaate aat na fu ne ndax mu falu haat. Bam ñibbisee la gën a far folle ko haat. Déglul ma wax la fan ya Bamba sax Ndar. Ak la ca xew nga xam ne Bamba mooy mbër. Cheikh Bamba moom kër gam daloon fa Ndar géej. Day yetti kër yu tegaloo ñu naa ko géej. Bis bu xëyee waññi lu 300. Jox ko waay kërug suuf ga ñu def ko seen reer. Mu dellu waññeeti 400. Jox ko kërug diggal ga loolaay seen reer. Mu dellu waññeeti 500. Jox ko kërug ñetteel ga loolaay seen reer. Alaaji Seex Anta la koy teg ci loxoom. Mu teg ci seeni yoxo booba mooy loxoom. Ba muy xëy ak bés mbër ma dal de gont. War pake jëm Gànnaar lebul fa kont. Lam saxaloon ca jàkka ya ak jumaa ya. Ngir Yàlla mi kenn mënu koo hikaaya. Ak la mu daa jox waay nguur ga koy lijjanti borom Tuuba fi saayiri nag ña ko doon béjante. Xam na bisab aljuma waa jumaa ja. Ne ko nga ñëw jiite ñu yow mi waaja. Am na bisab aljuma waa jumaa ja. Ne ko nga ñëw jiite ñu yow mi waaja. Dajale seen hadiya dem yónnee ko. Jox ko borom Gaawaan mu andi yët ko. Mu ne su dee loolu demal delloo ko. Ngir gan du jiite jumaa xam nañ ko. Mu ne su dee loolu demal delloo ko. Ngir gan du jiite jumaa xam nañ ko. Sàkkaatuma gan gu ñu jàppaan njaam. Te saa njëfel gi wóor na réew mi man daam. Sàkkaatuma gan gu ñu jàppaan njaam. Te saa njëfel gi wóor na réew mi man daam. Keroog la waa jumaa ja jooy banaa ko. Soo doon ko dee fi jot ñu naan banaa ko. 100 000 million ci ay ruu. Kon tey ñu jox la ko nga jot ci sag ruu. Cheikh Modou Ndiaye maa bi bindu loola, yónnee ko Cheikh Bamba, Cheikh Bamba, Cheikh Bamba, mu fay leen loola.
Yal nanu Buur Yàlla defal ci Bamba lu kawe sun yéene, fegal nu san ba. Amina, amina, na leen amina. Ci darajaay Muslimatook Maymuna, moom may xalaat baayam ba sos màggal gi. Yàlla na boole mbooti mboolem kër gi. Gaawu la baayam xëyee Mbàkke Baari, gaawu la gonte Daaru jëm Gànnaar. Soxna Muslimatu Mbàkke roy na la baayam digli wun ci réew mi. Budul ko nag moom duma wéy lii man mi. Pendel mu gën tuboy la jar na haraamal. Meetal ga moo gën kaala yañ haraamal. Déglul ma wax la bis ba Seyxu Bamba gontee fa Ndar war pakke ngir yónnen ba. Mineli soodaani ilel biilaani, ngir bëgg a rëmm ruuyi fil jinaani. Ngoon ak talaata Seyxu Bamba dugg na gaal ga ñu naa bani fanaane Dagana. Talaata jay fanweeri fan ca weer wa, dus wan ko naa fase ngaak tàngoor wa. Ma wax la gaaya santu daam jëm Gànnaar, xandeeg Sëriñ Tuuba te ñëppay jàmbaar. Njëkkeel Sëriñ Xaafe rakkam moo jiite. Sëriñ Mamar Pendaay loxoom de woote. Sëriñ Masamba Xëri Jóob si Xëri Jóob ak Njóogu Njaay moor xëri ñang may togg ceeb. Bisub keroog la Seex ma Siise ndongo dikk taxaw fi kanamam nim ndongo, ne ko nga def ma ni sa takk ndeer bi, foo jëm nu xàndaate ma yor sa der bi. Xaadim ne ko dellul te dem ni ma Daarul Mannaan, te xam ne maa nguy ñëw bi isni Raxmaan. Laa tafalu seyan bi xëyril isni, fali nu suduratun xuboolil sënni. Baay Muusaa Kane borom Tuuba nee na kuy topp saa ndigal bàyyi lii ma tere, loo sori sori yaa ngi fi man doo taa sori. Koo xam ne doo topp ndigal bàyyi tere, loo ma jegeñ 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 yaay ka sori. Ne ci sa bopp ak ne fi man ak ne ci man, bokku ñaay pay yéen murit fi saa sa man. Ku ne ci boppam ñu balaak sa bopp, dunyan wa uxraa nga fareek sa lépp. Benn nga def lu baax ba dem jinaana, wala nga def lu bon ba dem niiraani. Hasanallahu mina niiraani bi jaayi xayril xalqi fil adnaani. Ku ne ci man, ma ne ci moom te yoor ko, àddina ak àllaaxira far dëkkoo ko, rëmm ko, sàmm ko ba xëy jofal ko, jébbal ko Njool Màkka mu far dëkkoo ko. Ku ne fi man ngir koom yi ak saahir si, ma jox la yooyo suma baatin delsi. Yàlla ne man kaana yuriidu la ma wax ca Alquran laay def ma siise na tasax. Alquran ne li qawlihi taala man kaana yuriidu harsa laaxirata naasi lahu fi harsihi wa man kaana yuriidu harsa dunya nuutihi minha wa ma lahu fi laaxirati min nasabin. Keroog la wëlbate ko del si daaru. Murid yi ak waay Mbàkke ñéppay waaru. Sëriñ ma Siise dal di dem ba Xabbaan. Ca mooma at mu bay fa booleeg yalwaan. Xamul lu dul benn dërëm ca mbay ma, mu xam ne Yàlla ko dogal ca at ma. Mu dal dafa dërëm ba yóbbu Gànnaar, jox ko Sëriñ Tuuba mu dolli koo waar. Lay loole mooy ba muy nuyoog Seex Bamba. Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal yónni ci 1000 bis ba. Sëriñ Asan Caam moo ko yóbbu Gànnaar ci ndigalal Cheikh Ibra Faal may jàmbaar. Cheikh Bamba naa murid ya kaay leen seere, ne junni bi dërëm bi daal laay seere. Borom dërëm bi yéene woon na junni, te lu ma waay yéene ma ful ko junni. Nel masalu lasiina yunfiqoona, Yàllaa ko wax mooy fay tey ful te noona. Mi ato habbatin la waxoon ciy fepp, te xam ne guba xëpp loola fëpp. Dalaay xamal ne mooy borom jisaaw. Jàngal yu laayifu liman yasaaw. Alquran ne inna lazina yunfiquuna maa lahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallaahu yulaayifu liman yasaaw wallaahu samiun alimun. Keroog la Cheikh Bamba yónnee Waalo. Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal mu dikkaan ak mbooloo. Cheikh Modou Guèye gol limal ñay roqi. Ahmadou Lo Masamba Njaay ca waqi. Cheikh Modou Guèye gol limal ñay roqi. Ahmadou Lo Masamba Njaay moom waqi. Mook sunu maam Ceerno la Bamba xooxandoo. Yii yaari Ibrahima bu leen leen toppandoo. Danaa la wax li leen sëriñ bi sant. Ba ñu demee Gànnaar ku nekkay sant. Na ngeen ma déglu te ubbi xol yi. Jëmee ci Cheikh Bamba xalam ci xel yi. Baay Njàmme ni mu delluwaat wax leen xibaari Gànnaar. Ca ngan ak Cheikh Sidi Yëga bun Muxtaar. Ak la ca xew ca at ya fii Soodaani. Yenenti xat ya Bamba xam biilaani. La xew ca buur ya xandoon ak mbaaxaana.
Ci darajaay xayral wara, xayral wara, xayral wara adnaan ba dadali sam la xaduwin xaasimi rabbi bi jaay Mustafa ibni Haasimi. Yàlla tasaareel na ko mbooleem buur ya dikkoon fa daarooy ba gar yendi siix ya. Ñaa folli nañ leen yenn buur yi jébbulu, ñaa xala ku wér gell war duñ noppalu. Lanat liyal quluuba wal abdaanu salaamanin biilaanu wa soodaanu lam yalxoni amiilu wala xiyaalu kaala wala wasiilu wal hiyaalu. Bamba ko wax booba ci réewum gànnaar, buur su xaree ba dàq fépp lay jaar. Loolaa taxoon mu way hidaa teg rabbana lanoo lana te moom du jàpp naa bana. Ruu yépp man Seex Bamba jàpp naa leen fi saayirin wa baatinin moom naa leen. Xam na ci ñoo xam ne danaa leen dàkku, xam na ci ñoo xam ne danaa leen dëkkoo, xam na ci ñoo xam ne danaa leen sëlbu, xam na ci ñoo xam ne danaa leen yëlbu, xam na ci ñoo xam ne danaa leen yóbbu ba fa ma jëm ma boole leen ak rëbbu. Xam na ci ñoo xam ne danaa leen folli réeki leen ba seeni sët sax gàlli. Ca moomaat lañ folli noon bu mag ba, rékki garaatam yi mu mel ni pël ba. Mu daldi de baadulo daldi yalwaan di dem ca doom ja ñoo àndee xaaraan. Kër yam xamoon mu jaay ko sii di Gaawaan ak naari góor yi yëpp fab di laaxaan. Rilwaan ak dir kamb ak lu góor doon fasi mbaaxaan yaa ngoog Alaaji Seex daan na ko war suba ngoon. Ca yooya xat la noon ba dikki jébbulu ci Sayxu Bamba fekk Seex ya sébbulu. Murit ma lim fi buur yi Bamba jàppee daaro na doon ruu yëpp ñu tuub di waaro. Ma njëkk la limal mbaaxaan ma moomoon yoon wa, Bamba ko jox Seex Ibra Faal moom yoon wa. Ndar la ko fekki dal de jooy ba xaacu, tuubal ko raamal ko maroo di réccu. Noon naa la mbaaxaan ba ci lun marooxee, keroog fa Njurbel tey nanoo marooxee. Mbaaxaan ne borom Tuubaa Firawna sax bu tuubaloon Muusaa Kalim, keroog mu jéggal ko fa bëhru Kalsoom. Abdul Xafoor la ko sëriñ bi tuddee, ngir xam ne mooy jéggal li ku leeb dee. Fa Abdulaay xaar ma defoon rakkam ja, dellu ko jox Seex Ibra Faal jëwriñ ja. Limal ma Sekk Julli ak Buri Saa Jóob, limal ma Sekk Julli ak Mor Isa Jóob, ñooy doomi Lat Joor ya dikkoon daaru di tuub. Sëriñ Masamba Mbakke moo nas ruuya, jébbal ko Seex Bamba ñu faw xabuur ya. Seex Ibra Jóob Paris la doomi Lat Joor, Seex Moodu Ndumbe Mbakke yor ko mooy guur. Fab Lalla Faal ak Mbenda Faal ak Gañ Sire, jébbal ko Seex Ibra te gër mi yaa bare. Fab daa di mboj boli ci Kumba Celemaan, yii gel la war dootuñu lekkaala maan. Mu jàpp baay mbayaar manel ak doom ya, jox leen borom Gaawaan mun na seen ruuya. Fab bu ne Njaay ak Sidi Njaay jébbal leen li Seyxi Amdi Mustafa mu yor leen. Fab seen nijaay Ahmadu moom ma koraja, jébbal ko Amdi Mustafa xat xaraja. Seex Abdu Xabaat ak Sëriñ Omar ñaan, Maam Cerno Faati Mbàkke xam na lu mu ñaan. Ma Koddu Sàll mañ sa mbay ma samba saa ngoone ñoom xam nañu Seexi Bamba. Bar Saalum bar geet wa bar jaag bar ngay, xam nañ si tab maam Balla xay saa ma fa ngay. Limal ma Buur Siin Kumba Ndóofeen mbër ma, Njurbel la jébbuloo ca Bamba mbër ma. Seex Samba Tukkuloor la Bamba yónne, mu jox ko naaru góor wu weex wuy sànne. Ca moomaa la dal di tukki Saalum, waaye réew ma jébbalu ci moom naa maalum. Alburi moom salaw joxoon na boppam Alaaji Seex Anta tofal ca léppam. Neel ñu ko boole moo dikkoon fa Bamba, naa wacc naa xadina tey laay Bamba. Mu ne ko yaa wacc xadina ngir mbonam gi, am xadina la wacc ngir sa mbon gi. Mu ne ko yaa xam lépp moo tax maa ngi, borom jumaa ji jox naa la saarooge te maa ngi yaa ngi. Keroog bisam jébbal ma am nay firnde, Cheikh Bamba nangul na ko mu doon na farde. Nee na ko yaa ngi maa ngi buur Yàllaa ngi, xam nga ne mooy buur nangu naa njébbal gi. Sëriñ bi juum ndigalal boroomam, ngir bëgg a topp ndigalal moroomam. Demal te toppi ndigalal buur Yàlla, te daw la muy tere te xam ne mbër la. Demal te toppi ndigalal buur Yàlla, te daw la muy tere nga xam ne mbër la. Ma dolli dolli lëf ca buur yi jébbulu, kon tey nga xam ne Seexu Bamba sébbulu. Neel mbutu buur a pël ba.